Xanaa jombul loolu moo jur kon ni ñuy jëflanteeg fii chrétien yak ñu leen niru. Inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, dana mu bëgg, almuqsitina, way maandu yi de, te mooy dana leen yool ca seen maandu tega. Innama, yëgal ne daal, yanhaakum, dana mu tere leen, Allahu Yàlla, ani alladina, walis ñi nga xam ne, qaataluukum, xeex nañu ak yéen, fi diini, ci diine, wa axrajukum, teñ génne leen, min diyaarikum, seeni kër, wa zaharoo, teñ dimbalante, ala ixraajikum, ci kaw seen ak génne de, an tawallahum, ba ngeen méngoo leen. Wa man yatawallahum, képp ku leen méngoo, fa ulaayika, ñooñu, hum ñoom, alzalimuuna, ñooma di way tooñ ya de, mooy yéeféer yi, ñooma di way génn ak topp. Yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne, amanu, gëm ngeen, ida jaakum, dem ñëwal na leen, almuminaati, ña di way gëm tey jigéen tey tuub, ñëw daw ñëw Madina, bu ñu ñëwee, muhaajiraatin, mbir mu ñuy way gàddaay, bàyyi ko ca yéeféer ginnaaw sulhul Hudaybiya. Waaw, famtaxinuhunna, na ngeen leen nattu ci seet leen ba xam ndax ñoom dara génneeku leen lu may xemeem lislaam, du caageen bañ seeni borom kër. Jigéen mën naa bàyyi ko Màkka ñëw te fekk bañ borom këram moo ko fa tax a ñëw. Mën naa bàyyi ko Màkka ñëw ngir am ku mu xemeem, ku mu bëgg ci jullit ñi. Waaye bu fekkee ñaar yooyu yëpp du moo leen génnee, kon bu boobaa na ngeen leen téye. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: aqsimi billahi annaka ma xarajta illa ragbatan fi lislami, la bughdan fi zawjika wala ragbatan fi ahadin min rijalil muslimin. Ku ñëw yonent ne la waatal ci Yàlla ne dara génneeku la lu mooy xemeem lislaam, du caageen ngaa bañ sa borom kër, du caageen ngaa am koo bëgganteeg ci jullit ñi, ba nga waat loolu ñu soog lay téye. Diine ju maandu ak yonent ba baax. Allahu Yàlla alamu, mooma de aji xam bi imaan yi na ci seen gëm de. Yàlla suñ gëmee Yàlla xam na, suñ gëmut Yàlla xam na. Waaye fa in alimtumuhunna, ndeem xamee ngeen leen, te mooy bu ngeen foogee ci ñoom, mu'minaat, ñu di way gëm, fala tarjixuhunna, kon nag bu leen leen delloo, ilal kuffaari, ñu dellu ca yéeféer yi de. Laa hunna, déet ñoom, xillun, ñu di way dagan, lahum, ñeel yéeféer yi. Su fekkente ne ay julit lañ, kon julit bu jigéen du sëyal yéeféer bu góor de. Wala hum, déet ñoom yéeféer yi, yaxilluuna, ñu di way dagan, lahunna, ñeel jigéen ñooñu nga xam ne tuub nañ de. Dañuy dindi diggante ba rek. Wa aatuhum, na ngeen leen jox, maa anfaqu, la ñu dundale woon ca seen soxna soosale. Su fekkente ne soxnaay kenn ci yéeféer yi dafa daw ñëw ci jullit ñi fekk dafa tuub, kon bu boobaa lam amoon ca alalam loola lañ koy delloo de. Wala junaaha, déet bakkaar, aleykum, bu leen di war, an tankixuhunna, ba ngeen denc soxna yooya de. Soxna yooyu nag bu fekkente ne gàddaay nañ ba ñëw foofu, laa baasa, kon kenn ci jullit ñi takk leen ndegam bëgg na leen. Ida aataytumuhunna, ndem jox ngeen leen, ujuruhunna, seeni yool de, te mooy seeni can. Mu ngeen leen canee, kon man ngeen leen a takk. Wala tumsiku, bu leen jàpp mukk, bi asamil kawaafiri, ca buumi yéeféer ya de. Lislaam dafay takk dagg buum ga nga xamante ne mooy buum ga nga xam ne moo jiitu woon ca kéeféer. Su dee jullit bu jigéen dafay jàpp idda ba set, bu ko defee bu idda matee kenn ci jullit yi takk ko de. Wasalu, na ngeen laaj, maa anfaqtum, li ngeen dundale yéen tim. Bu fekkente ne benn jigéen dafa murtat ci jigéeni jullit ñi, dem fekk yéeféer ya, bu boobaa yónnee leen ca yéeféer ya, ñu delloo leen la ngeen dépassé woon ca ñoom. Yéeféer yi lànk ne ñun ñoo bañ, àtte bi nanguwuñ ko. Yàlla ne wal yasalu, nañu laaj, maa anfaqu, la ñu dundale woon. Buur ne zalikum, loolu nag xukmullaahi, àtteeb Yàlla la, yaxkumu, dana àtte, baynakum, seen diggante. Wallaahu Yàlla alimun, aja xam la mu li muy àtte, xakimun, aja xereñ la mu ci jëfam de. Yéeféer yi lànk nag, ndax àtte ba ci njëlbéen ñoom ñoo lañ àtte woon mooy Yéeféer yi bu seen jabar dawee ñu yónnee leen ko, même bu gëmee Yàlla ñu maanaam su jabari yéeféer dawee ñu yónnee leen la nga xam ne mooy alal janca dépassé woon, ñu jël ko ci baytul maal. Waaye bu fekkente ne jabari jullit moom dafa daw dem ca ñoom, ñoom danañu delloo xalal jëkkër ja. Ba yéeféer ya bañee nag, Yàlla folle atte bii. Léegi alal ji nga xamante ne moom la ñuy yónni ca yéeféer ya moom, léegi dañ koy jox ka nga xamante ne moom la jabaram daw ci jullit ñi te yéeféer ya lànk bañ koo jox. Wa in faatakum, dem faat na leen, shay'un dara, min azwaajikum ci seeni soxna, waaw mu daw ilal kuffaar jëm ci yéeféer ya, fa aqabtum, ngeen na ma fayaku te mooy ngeen xeex ak ñoom ba màng ca moom, fatu jox leen alladina ña nga xam ne zaaba dem nañu azwaajuhum seeni jabar ca màngama, misla maa kem la nga xam ne anfaqu dundale woon nañ ko ci seeni soxna de. Wattaqu te ngeen ragal Allah Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne am tum yéen mu'minoon way gëm ngeen bii ci moom de, ragal leen Yàlla moom. Yaa ayyuha nabiyu ida jaaka almuminaat yubayi'naka muminaati yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala yatina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin fa bayi'hunna. Laaye jooju wàcc na ci jaayanteeg jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo ko, fekk daf leen daan nattu comme laaya ju njëkk ja. Laaya ji ñëw wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam: yaa ayyuhan nabiyyu, aw yow, ay yow yonent bi, iza jaaka ndem ñëwal na la almuminaati way gëm ya, yu bàyyix naka ñuy jaayanteeg yow, ala an ci ne laa yushrik na dootum du déet ñuy bokkaale billaa Yàlla shay'an dara, wala yasriq na te duñ sàcc, wala yazni na te duñ njaalo, wala yaqtul na te duñ rey awlaadahunna seeni doom di ci di leen suul, te loolu daan nañ ko def ci jaahiliya, wala yaatina te duñu dikkee bi buhtaanin ci ay duur yaftarinahu yoo xam ne danañu ko nar bayna aydihinna ci seen diggante, maanaa diggante seeni loxo wa arjulihinna ak seeni tànk, wala yaasinaka te duñu la mooy fi maarufin ci njëkk fa bàyyi'hunna na nga jaayanteeg ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk génnoon na ànd ak 10,000 soldaar wala 12,000 dem Makka ba àgg ca waadi Fatima, fekk boobu Quraysu xam ak yëgaguñ ci dara, yëguñ ne yonent génn na. Ñu dajeek Abbas ibn Abdul Muttalib, fekk moom ma ngay gàddaay si jëm Madina. Yonent ne ko: yow yaay ki mujj a gàddaay si, comme ni ki nga xamante ne man maay ki mujj ci yonent yi Yàlla yónnee ñim solo ñëpp. Abbas génn dajeek yonent Yàlla Muhammad, waaye wala bi Abbas génnee dafa dajeek Aba Sufyaan, indi waaleel ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jébbal waale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg Makka, ñoom ñëpp ñu jébbalu, dajale jigéen ña ngir ñu dugg ci lislaam, jaayanteeg yonent Yàlla Muhammad. Yonent taxaw ca doju Safa, taxawloo Omar ca suufu doj wa, ñu mujj di jaayante ak Omar. Noonu mooy benn nettali bi. Beneen nettali bi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fab loo benn mbàjji ci mbàjji yamaaniyat yi, mooy benn yére, bàyyi jaayante ca ak jigéen ña. Mooy kuy jaayante ak moom da ngay ñëw rek téye ci morso bi, bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la téye loxoom. Loolooy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy saafuwante bañ war a saafuwante ak moom. Amma yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa ma saafa ajnabiyatun qat la fi lmubayaati wala fi gayriha. Yonent masul jaayante Ak kenn ci jigéen ña saafu wanteeg moom, mooy daanul jox jigéen loxo. Ni ki noonu itam Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane bu daan joxe tariqaam bi, moom itam jigéen masul saafu wanteeg moom xat, masul nekk, ndax yonent Yàlla Muhammad mooy royukaayam moom itam. Waaye ak lu mën a xew, loolu nettali ñu ko ci, masul laal loxoog jigéenam bam dajeek maanaa boromam, maanaa jàmbur bu jigéen lañ wax. Waaye taxaw na ci jabalu Safa, taxaw loo Omar ca suuf, su jigéen di jaayante, nee nañu Omar moo daan jaayanteeg, moo daan saafuwanteeg jigéen joojule ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Ala kulli haal, ak la darajaam di rëy yëpp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexe na ba seetal boppam ba masul saafuwanteeg jigéen. Waaye daf koy yebal ci Omar ci mu saafuwanteeg ñoom, ci bu jaayanteeg ñoom. Borom xam-xam yi lenn ci ñoom, su fekkente ne nettali ba wér na, ñoom foofu lañ sukkandiku ne kon jigéen di jàmbur nit war na mën a jaayanteeg ñoom. Hadis boobu Sayyidatuna Aïcha nettali ko, soxna yonent bi, moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na nattu ku gàddaay si ci jullit yu jigéen yi ba laaye ji ñëw, mooy laaye yaa ayyuhan nabiyyu idaa jaa'aka al-mu'minaatu yubayyi'naka, ba laaye ja jeex. Sayyidatuna Aïcha ne képp ku ñëw saxal sart boobule, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jaayante naag yow ci wax. Waaye mu ne waat naa ci Yàlla ne loxo yonent Yàlla Muhammad laalut benn loxol jigéen ci jaayante, laalut benn loxo jigéen ci leneen lu dul jaayante. Kanaa rek daf lay wax ne la qad baayaatuka ala dalika. Loolu moo ñëw ci Buxaari yi. Ala kulli haal, yeneen yonent moom joxul kenn loxo. Nee nañu sax am na jigéen ju ñëw, yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko laa usaafixu nisa, man duma saafuwanteeg jigéen. Lii maanaa ci beneen nettali bi ci Omar moom mu taxaw ci la Abu Hanifata moom jàpp, moom nee na jigéeni jàmbur mën nañu saafuwanteeg moom, ndax Omar daan na jaayanteeg ñoom ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen di nattu, kum ci xam ne doo bokkaale ak Yàlla dara, mu ne la bi mu waxee loolu nag ne bu leen bokkaale ak Yàlla, indi ne ko ku bëgg a bokkaale ak Yàlla du ñëw ci sa jotaay. Mu ngi mel ni jigéen ñi fit la naka, ndax diirub bi nga taxawee di bañ bokkaale ba jamonoy tey bawoo ko, kon ku bëgg a bokkaale ak Yàlla du ñëw ci sa jotaay. Mu ne ko du ngeen sàcc. Mu ne ko man suma jëkkër dafa nay, ndax Abu Sufyaan moo doon jëkkëram. Suma jëkkër dafa nay te dafa bari njaboot, du joxe dépasse bu doy, te léegoo leeg mu dem, ma daa dina yoot ca saakob ceeb ba tibb ca dolli. Loolu moom bu dul loolu kon su ma ko deful njaboot gi duñ regg. Fekk ndeysaan Abu Sufyaan naan ko awaay yow itam te nga jël li ngay jël rek te nga suturaal ma. Mu ne ko kenn du njaalo ci yéen. Bi yonent waxee loolu, Hind ne ko ndax ngor su jigéen dana njaalo? Waxu Hind boobu mu ta bàyyi xel la, ndax gis ngeen kañ doon nettali ci gannaaw, bu leen fàtte ne jaam la woon. Mi ngi mel ni kon jaay gim doon jaay boppam tegewuloon ci sagoom. Kii nag nee na ko gor du njaalo, ndeke njaalokat kon xame huñ ko woon gor. Allahu akbar. Mu ne ko ndax gor dana njaalo? Akon de gor bu njaaloo soo moytul dee rek a jaadu ca moom. Mu ne man de dama fogoon ne njaalo jéebéer rek a koy def.
Waaye nag comme loolu am na, moom mu xamee ci moom Hind ne kon ndeke gor am na ñuy njaalo. Omar ne wallahi law kaana quluba nisaa il arab kullan ka qalbi hindin lama waqaa zina. Omar ne ah, fekkonte ne jigéeni arab yépp nii Hind lañ mel, kon de njaalo du am, ndax moom nee na ndax gor dana njaalo. Bi Yàlla ne leen bu ñu rey seeni doom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotal leen ko. Ah, Hind ne ñun ñoo leen yar ba ñuy nekk ay gune, koo xam ne ci yow la juddoo, boo ko xojoon mu faatu nga yar ko ba mu nekk mag, kon xam nga ne moos duñ leen bàyyi ba ñu nekk mag ñu di leen rey. Kooku mooy Hindu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la nemmeeku nag ndeke ki koy tontu nii kat mooy Hindu. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne kii mooy kii doomu Utba la. Ndeysaan, fekk bokk na ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sette woon ne du leen baal. Ndeysaan, ne faaw buñ dajeek ñoom dañ leen di rey. Mu ne ko waawaa, man la Hindu kay yaa rasulallah. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, afa allahu amma salaf, Yàlla baale na la weesu. Waaye moom dañ ne woon buñ dajeek moom dañ koy rey, ndax moo neexaloon Wahshi ma rayoon bàyyi yonent boobu Hamzatu, jàmbaari lislaam joojule. Yemut ca, waaya dafa butti xolab Hamzatu ba, yéey ko ba mokk, mu buusu ko, ne ko yonent jëlal sa xolu bàyyi ngoog. Ndaw jëf ja bon, waaye jëfi tay jii dey far na lépp, mooy tuub dugg ci diine. Yenni gàmmkat yi dañuy faral di wax ne waaw waaw, dereeti gëm Yàlla ja moo rogalaat ca xol ba, lam seex xolab Hamzatu ba yëy ko, loola toqal gëm Yàlla ca xol ba. Ala kulli haal, wala yatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna. Mu ne duñu andil seen jëkkër yi doom joo xamante ne dañ naan jëkkër jee ko jur te juru ko. Loola ngi am de. Allahu akbar. Nekk keneen koo xam ne bokkul ak sa jëkkër, ba jëlee cëb hëmb pare jëkkër ja ngénte. Ñu ne loolu indi ne wallahi, bi mu waxee loolu rek, mu ne wal Hind mel ni ku xaacu daat ne wallahi inna Muhammadan hada yad'u ila makarimi al axlaq. Yéen ñëpp xam leen ne Muhammad mii lim ñu woo jëme ñu ca, ku ko mel da nga nekk nit ku baax. Wala yaasinaka fi maaruf. Mu ne wallahi ñëwuñu ci yow yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, lu mooy bu liñ yéene mooy duñ la mooy mukk ci mbaax, loo wax ñu topp la. Yaa ngi ñuy woo jëme ñu ci mbaax, yaa ngi ñuy woo ci jëme ñu ci Yàlla ne fa bàyyiqunna. Kon nag jaayanteel ak ñoom yow yonent bi Yàlla bi. Yonent nangu seenu jaayante. Yonent wax ak ñoom ne leen nangu naa jaayante ga. Wastaghfir, na nga jéggalul lahun na ñeel leen allah Yàlla, jéggalul leen Yàlla. Inna laa naka Yàlla xafurun jéggalaa kon la ñeel ay waayam, rahimun aji yërëm la ñeel leen de. Te mooy suñ nangoo loolu rek Yàlla baal na leen la weesu. Malik moom ma nga ca xaraamal laal loxob jigéen, mooy joxanteeg jàmbur jigéen loxo, saddan li zariati, maanaam pour fatt buntab yàqute. Moo tax moom foofa la nekk. Abu Hanifata wala Ahmad ibn Hanbal moom ma nga ca daganal ko. Ah, Malik nag moom buñ fàtte ne mazhab bi moom lépp luy jur buntab yàqute rek fa koy fatt gaaw balaa caa saay-saay jaare. Yeneen mazhab yi nag ñoom da loolu dagan na ci ñoom, ci maanaa nga fabab morso sol lu mel ni ki gaa jox jigéen loxo. Abu Hanifata nag moom gisul ne gaa sax jar na ko, moom dagan na ci moom. Waaye mufassir bi ne wa ma amat bihil balwa yultamasu lahu wajhun shar'iyyun walaw xaarija al mazhab min man qadara an la yusafiha ajnabiyatan fa hada aslam.
Wa man ibtuliya biha fala yafaluha muxaalafatan bal yafaluha iqtidaan bi Abi Xanifata alladi yujawizuha wa man qallada aliman laqiya Allah saliman. Nee na am na musiba moo xamante ne fa mate nit ñi, loola il faut que maanaam ñu gëstu ci waccun sharia yi, mooy joo xamante ne nit ñi ñenn ñi ci ñun danañ mën a jàmmal ña ca des. Te mooy lan? Donte le dañuy génn mazhab bi, yow mi bokk ci mazhabu Malik, ku ci mën a ñàkk a jox jigéen loxo moo gën a mucc, bul ko jox loxo. Waaye ku Yàlla nattoo loolu, nga nekk foo xamante ne mënoo jox jigéen loxo, bul ko mu ñàkk a jox jigéen loxo, bul ko def ngir yore wane ak banditisme de, wane ne man maa ko def maa tay, déedéet. Def ko ngir royee ko Abu Hanifata mi nga xamante ne moom dafa ne dagan na, nga ne waa man lii Abu Hanifata laa ci topp. Ndax ku topp borom xam-xam bés penci da nga mucc. Bu ko defee nag nga bañ ko def ngir wane ne ñay def loo ñay tere loola dañoo xër diine ak yu ko niru. Yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga wastaghfir, jéggalul, lahun na ñeel leen Allah Yàlla, inna laa nekk Yàlla xafurun muy jéggalaa kon bi arrahim moom laa ji yërëme ji, Yàlla na Yàlla jéggal ñu te yërëm ñu. Yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga xam ne amano gëm ngeen, laa tatawallaw, bu leen méngoog xawman aw nit xadiba woo xam ne mere na laahu Yàlla leen ci ñoom, te mooy yahud yëf ak ku jaarati seen yoon. Ku Yàlla mere, ku méngoog moom Yàlla mën na lay mere. Kon nag moytu leen loolu. Xar yaisu, ñoom de dañoo naagu, minal axirati, ca bés penc, mooy jàppuñ ne Yàlla dana leen yool bés penc. Kon nag bu leen ànd ak ñoom, kama yaisa naka la.